Xool leen Sénégal, des fois da nga naan sénégalais yi xaw ma dañu yebaate ñenn ci ñoom, du ñëpp. Weeru koor ak ni mu toll, nga woor ba ngoon, war a jàkkaarloo ak sa boroom, ñaan soxla yi nga am, ñaanal waa àdduna, ñaanal jullit ñi nga xam ne ñi ngi leen di rey. Yow yaa ngi fii di noos, yaa ngi fii di dund, mais am na jullit ñoo xam ne ñi ngi woor ba ngoon duñu am lu ñu ndogoo. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen def xisaar, gaw leen, génnuñu, lekkuñu, naanuñu. Yow nga tala reetaan ba kekku.
Surtout nag li nga xam ne moom la ñu xewal léegi Sénégal, heure bi nga xam ne mooy heure dog, nga xam ne heure boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na si la ñuy nangu ñaan, mooy heure ñaan bu timis di waaj a jot. Ndax xam ngeen ni képp koo xam ne da nga woor ba ngoon, balaa timis di jot, heure boobu ñuy waaj a noddu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na heure nangu ñaan la, loo si ñaan Yàlla daf la koy may. Tey ñun noon bi tubaab yi indil ñu ay sketch yoo xam ne heure boobu lañ ñu koy tegal balaa dog di jot. Façon théâtre bu nekk di nga ko gis ci télé yi.
Saboté di lekk, ay tëdd ñu lay sotti ndox sa gémmiñ, ay di julli di fo di caaxaan, nga toog yow mi koy seetaan, kenn gënu laa ñàkk fay.
Mais ñun jigéen ñi da ngay gis ko teg kaasu kafeem, teg dogu mburoom, di xaar dog jot mu concentré wu ci télé bi, te xamul ni heure boobu loo fa ñaan Yàlla daf koy nangu. Kon nañu muus, ñu xam ne weeru koor weeru jaamu Yàlla la, waaye du weeru fo, du weeru théâtre, du weeru film, du weeru caaxaan.